Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
Ndigal moo xew, ki war a digle moo digle, digle li mu war a digle, digal ñi mu war a digal. Kon defe naa ñin digal ñoom ñoo war a jëfe ñoom it liñ leen digal ak nin leen ko digale. Mu Cheikh Mamadul Muntaxa al Khalifa, jàmbaari Serigne Touba ji nga xam ne wax naa ko keroog benn jàkkaarloo ca ziar ba, ma ne ko ku sañoon ku ne ngay kilifam ndax ndaw ndamul lislaam nga, ñëpp lay puukare woo, ñëpp lay sagoo, ngay defarkat boo xam ne bu yàgg la woon ba lépp ñëw fi yow tey, faw Yàlla fayal la ñu la topp ci loo bëgg ñu defal la ko. Moo joxe ndigalul bis boo xam ne day doon la 11 août di àllarba, bisub lan jàng xasiida, ñu tudde ko surne xasaayit. Mu joxe ndigali ci Touba, wax ne nañ ko yendoo.
Sëñ Gana, di nga ma baal de, ndax murid yi ku ci xëy faaw di nga barkeeloo génn xasida, maanaam daan nañ ko jàng, waaye tey dafa mel ne am na ak coppite gu ci am. Loolu laa bëgg aussi nga dugal ba ci tuuti.
Waaw, loolu xam nga murit moom buñ koy wax xasida tax. Murit bu nekk am nga ca fas wooy war di nab nabee. Di woote bi ci defe naa bi ci xasida yi ci àdduna bi kenn xamul nu mu toll. Waaye tey damaa wax ne jëmmi ki war a woote moo woote, mu Cheikh Mouhamadoul Mountakha, santaane bis boo xam ne bisub xasida lay doon, ngir nu yendoo koo jàng, delluwaat ca boroom. Loola it lan lay tegtale? Mooy jëmmi xaside yi taxawaay bi mu am ak jëmmi xaside yi lim mën a def ak li taxoon sëriñ bi talif ko. Doonu loon loo xam ne rek noonu nag mën nañoo bañ a gën a woon a yegg ci xam dëgg-dëgg maanaam la mu doon, di ko doxee ci ak xër, di ko doxee ci xam ne ci programme mu murit moom xasida da caa bokk. Mook siyaare jeeg joxe addiye ak daanoog jooy daa bokk ci programme mu murit. Waaye nag jëmmi Serigne Touba ci boppam nag joxe ndigalul bis boo xam ne des koy defee, loola moo lay indi la taxawaayu xam yow li nga yoroon kon lu mu doon, li nga yor lan la. Ndax Serigne Touba moo waxal boppam ne jëmmi njariñ yi ci réew yépp xasida yi dana ma ko ñoddil, sama mbind mii dana ma ñoddil njariñ yi ci réew yépp te du am benn lor nag. Kon koo xam ne sa mbind day ñoddi loola, maqaamay góor Yàlla yi nga xam ne ku mas a ñëw di bëgg a doon góor Yàlla, sa yitte at yu bari ngay def ngir mën a yegg, mu waxal boppam ne jëmmi maqaama yooyu xaside yi moom a xëccal maqaamay góor Yàlla yi. Jasabalil xat maqaamaat rijal wali tawa sayra rijaali wal majaal.
Eh waay.
Kon loolu day am lu muy tegtale, mooy wane ne jëmmi maqaamay góor Yàlla yooya te jege seen borom, ndax góor Yàlla moom duy su ko doone ci lu dul melaw topp Yàlla, ndax ba muy wax minal muminina rijalun sadaqu ma ahadullah alayhim fa minhum man qada nahba wa minhum man yantazir. Kon lay tax nga am kañ woowee ak bakk woowee, njariñ jëf ya nga war a jëfee ba man koo doon ba am bakk woowa, lompañuk doomu aadama ak sàgganteem ak ya koy gàllankoor bari na. Mu ne maqaamay góoru Yàlla yooyee nag ca doxiin wu sori wa xasidaama ko xëccal ba mu di taxañ. Boo tax bi ñu sëñ bi joxañ, gis nga lam ñu joxañ ca fam ñu ko joxañ, jëmeñu ko. Waaye bokk na ca loola it li mu nu woo mooy xam nga jëmmi xasida ginnaaw bi ko sëñ bi tànn di ko tegtale, am na ca yooyu xay su xure at la wax, am sa yooyu xay su kutibat, am ca yooyu xay su nudirat, am yu boole ñett yooyu yëpp nag ay su xure at aw kutibat aw nudirat. Nga xam ne fees ko jàngee lees cay wut dees ko cay am, fees ko bindee dees ko fay am, fees ko xoolee te jàngoo ko sax loola dina ko am. Mu di loo xam ne dafay njariñ lu mu yàmboo ci lépp, ndax xasida jaamu Yàlla la. Sëñ Muntaxa jaamu Yàlla la woote, ndax Sëriñ Tuubaa mu ne kitaabati saarat ladallaahi al ahad mislu ibadati wa dabba man jahad. Kon jëmmi xasida jaamu Yàlla la. Lim nu woo it mooy jàng alxuraan, istixfaar, duaa, salaatu, lépp a nga ca, ndax kitaabati Dikrun wa shukurun wa sadaat allahu arshada xilaami wal midaat. Loo cay def lépp cant la ak jëf ya ak melokaan ya ak doxin ya. Te jëmmi am daax yi nga xam ne moom la def muy tawalif yi mu talif, lu waay di wut te bëgg koo am da caa nekk. Bu ne ab jaam day soxoo tuub, ñaata ci ay junni la Sëñ Tuubaa taalif ci xaside yu jàngale tuub. Bu dee da ngay bëgg a def tawasul jëm ci Yàlla sa borom, damay wax ne Serigne Touba ni mu la koy defalee jàppandal gi mooy nga ñëw ne damaa bëgg cere, ñu ne la demal ab toola, nga ne dogal la, demal nga ruuj, nga tàmbalee ruuj faru di xaar Yàlla taw, ngay bay di wollet di toppatoo ba góob jaag def say yëpp, door a bojj wuti ku la toggal wut cere. Sëñ bi nag bëgg koo gàttal ci booy jëm ci Yàlla, mu ne moom wajaxal tawassuli li man yadxu bihi saadata daareni wax fi lii bii wali yi jut wali la si daani nas bi am ni wa ridwaan. Ya nga bëgg a wuti muy texe ga ngërëmul Yàlla yëpp, sëñ bi na defar naa ko ba mu yegg, ba mu dajee mooy def ko ci sama tawasul yi. Nga xam ne bu dee ñaan Yàlla, ñaan na Yàlla ba mu nangu, boo ca jaaree mu gën a gaaw. Te defe naa ku xam lu ci autorisation ka jiitam réew du ko bind, waaye ka ca am baat ku mu ko tafal ci saw këyit, fu mu la ko tafal foo bëgg a jàll jàll. Te bokk ca nguur gaa ko waral. Ay garaatama ko may te man sañ la ko takkal. Kon ku ko foo ko mënee ko féetal Yàlla taxul nuy wax. Bu dee ci cant la, waxtu wu nekk la muy bind di ko jëmee ci sant. Am daax yoo xam ne xamu nu toll, te cant jaamu Yàlla la, Alxuraan tudd na ko. Ñaan jaamu Yàlla la, Alxuraan tudd na ko. Tuub sant jaamu Yàlla la, Alxuraan tudd na ko. Lu ca nekk nag te doomu aadama waroon koo ber benn bu ci nekk mu liw sëla mu muy jaar ba yegg. Sëñ bi dajale lépp muy xasaayid nga xam ne bu bis boobaa buñ dajee bay jàng, la ñuy boole mooy ñu ngay boole tuub, ñaan, tawasul, sant, toroxlu, jubluwu leen Yàlla, lépp dajale waat nañ ko di ko def. Seex Muhammadul Muntaxa jooñu ca ndigal lool. La ca gën a doy waar nag mooy gën ngaa jege fañ koy defee, ndax benn dëkk bi ci boppam dafa am lu muy porté ca loola. Daa am ci bokkam yu baax yi, Serigne Cheikh Corom, Serigne Mor Anta Sali, dane sëñ Touba de dëkkam boobee de Touba, saa yoo ne fa tegg sa tànk mucc ci nëx-nëxi àdduna ak nëx-nëxi àllaxira. Huwa allasi man ata yawman li maskanihi xayral masakini Touba min dadin xaraja. Kon léegi dëkk bi am na lu mu porté ci loola, ci ñëw gi nga ñëw ci dëkk bi, muy ndigal loolu la sëriñ bi jox Cheikh Mamadul Muntaxa it. Te xam nga sëñ Boussra da ko wax léegi ne sëñ Touba mooy bu jafee. Ma gën koo door a dégg bu baax ci nu ko sëñ bi waxale boppam. Bañ misaalee ne tubaab yi dañ koo jàpp, dañ ne prisonnier tubaab yi la. Waxuma lam tontu ci asiiru ne dañ maa jàppee koon jàpp, waaye daa leeral nit ñi ne leen ki gën a réer ci àdduna mooy ki ma jàppee koon jàpp, may ki yombal lu jafe man.
Man maay ki yombal lu jafe.
Waaw, dalla lazi dalla lazi qad zannani asira xayru lasi yu yassirul asira. Kon mooy bu jafe. Ki réer mooy ki ma jàppe koon jàpp, man maay kiy yombal lu jafe. Yaakaar jën ko yaakaar ba tax ñu war a daje cam péncam di ñaan ci suñu borom, moo assuré loola, ndax moo ne yaakaar yi ki ma bëgg du tas. Lam yaakaar lu wér la, ndax man la may yaakaar faa ko yaakaare lu wér la. Kon fa sama yaakaar tasewut, loo leen yaakaar ci man du tas.
Ca
Rajaa man yuhibbuni muhaqqa inda lazi lii amali yu xaq. Kon moom xam na fa mu jëm, xam fa mu nu jëme. Loolu mooy melokaan wa mu doxee ngir sëriñ bi mënuñu caa dimbali. Mu mel ni ab murid nag lu muy def ci di ko def ci tànnu boppam baax na, lu muy def ci da ca roy baax na, waaye def naa la def di gën baax baax ndigal a ci gën.
Ñu def loola.
Ndax lu dul ndigal amul njariñ. Te kat xamal ne ab sëriñ du bëgg nit ba fab njariñ jox ko te toppul ndigalam. Boo bëggatee ci sab sëriñ lenn njariñ jox koy njariñ, sëriñ ku koy joxe njariñ mu di la jox ay njariñam.
Dëgg la.
Te Cheikh Mamadou Mountakha yàgg naa junj ne xaside yi rek, xaside yi rek yàgg na ko junj. Kon tey bu demee ba mu wooteel ko boppam, santaane ko, kon am na lu sas wu mu gën a dolliwaat, am na yaakaar ju mu gën a ubbi, am na yoon wu mu gën a leeralaat. Mooy wane Serigne Touba ni mu bindee, Sëñ Touba ni mu jàngalee, Sëñ Touba ni mu doxale. Li sëñ Moussa Ka di wax, nga xam ne tey boo ko doon wax day leeral mbind Serigne Touba rek. Sëñ Moussa Ka dane ne fi di werante jëru ko, ndax arab duutu way ngir moom te luumal na koy ajam béréb xërnu jébbal nañ Serigne Bamba moom Touba. Kenn duutu kalkali ngir jéem a way, ndax man ngaa way ñu ne aka neexi baat, aka dégg arut, aka nangam, aka nangam. Waaye mbind moo xam ne saa yoo ne sëpp sa xelima ci daaja ba wistan tàmbalee bind, aras di jaayu, malaaka yi di sabba, rasulullahi di ree.
Ca
Léegi sëñ Tuubaa reeloo Rasulullahi wala yàllaay reeloo Rasulullahi? Ndeke kon ci xaside yi la yàlla di reetaan loo Rasulullahi. Addaxaka la wax, addaxaka rabbi Rasulullah bi xatti muxzi ilallah. Loola kon bu doon ca genn lañ cay jàng. Waaye la ca gën a yéeme ca Muxaddamatul Amdaax lanu leerale mbir. Nee na ko yow Rasulullahi dana la bégal sama mbind mi ma jël jëmee ko ci yow, ak fu ñu ko mën a jànge doon ko ne sori na Madinatul Munawwara yi, fu ñu ko jàngee nga bég. Nga xam ne yàlla ko cay bégal, yàlla da koy reetaan loo ci mbind mi, yàlla di ko bégalaat ci mbind mi. Yubashirukal baaqi bi xatti karamatan wa in kunt an ardil madinati sani. Te Serigne Touba moo wax ne xaside googu du Muxaddamatul Amdah, jàng na ko ci Gabon ci diggante ñaari îles yoo xam ne toll na ni Ndar ak Ndakaaru. Waaye ne ba mu koy jàng ba eggal boppam ci yubashirukal baaqi, nee na laa dégg nuy jàng xaside gi ci rawdatu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam.
Alayhi salaatu wasalaam.
Kon loola mbind la yoo xam ne bu nu ci sëñ ba soññee mooy def nu bëgg a dimbalewaat. Te kat da ngay dégg bu ne sëñ Tuubaa mooy solution, day bari ñum jaaxal, sëñ Tuubaa mooy nangam, waaye ndekete yoo ngir ñu dégg ahadis yi lan lay melaw. Yonent bi moo ne adduwaawu silaaxul mu'min.
Mu'min.
Waaye ndeke gànnaay gi jullit mën a yor ngir mën a mucc ci lu mu ragal ak lu mu bëgg, ndeke ñaan la. Ba ñëpp jaaxlee, ku am xalaat ñëpp a yem ak yëkkati say loxo amatuma pexe, ka war a wax wax, ka war a jàngale yoon. Ginnaaw jéem nga mënoo, dox nga xamoo, baal ma jëf. Lan la jëflu? Mooy na jàng xasaayid di Serigne Touba. Te Serigne Touba ci boppam lépp lu mas a bëgg ci digganteem ak boroomam ci xasidaam yi la ko amee. Lépp lu mas a liggéey ci boroomam xasidaam yi la ko amee. Nga xam ne waxtu wu ne lil muntaqa uktub ma yasurruhu bila nihayatin wa xidmati Taqabala.
taxabala.
Waxtu wu ne lu koy bégal ak nungu bindam moom. Njàng moomu sëriñ bi santaane nag, kon murit bu nekk daa war a xam ne ndigal la. Ka mën a jàng war na la, ka mën a ñëw te mën a lali basang war na la, waaye cay ka am mbuusug ndoxam woote ca war na ko, ka mën a togg kafeem ngir joxe mën na ko. Ngir lan la Cheikh Mamadou, ndax ñii ñooy demaale ñii, ndax ñiy jàng mënuñu organiser, kon ñi leen di organiser ñee leen di jàngal, ñii di leen organiser. Waaye ginnaaw da caa boole ndigalul fee samp kuy kuréel nag nees fa def waañ. Kon wane na ne ñiy jàng nañ leen di berndeel, ñiy berndeel ñiy jàng di leen yóbbaale, yoolu berne ñiy berne di ko yóbbaaleel ñay jàng. Sëriñ bi lépp di yu ñu daje, loolu la ñu sant.
Dëgg la.
Macha allah, waaw, jërëjëf sëñ Gana. Xanaa bu fekkee amaat nga question boo ko bëgg posé rek.
Waaw, man amoon naa benn kii, benn relance. Xanaa fi mu daanee leen nii sax lu am solo la. Muy que ni sëriñ bi dafa woote njàngum xasaayit, muy durus, muy rajas, ba ci zikrullah, ba ci zikrullah ci programme bi la bokk. Yaakaar naa lu ci baree bari ca kanam dana leer ci biir yëf yi. Waaye sëñ Gana, fi nga daanee léegi am na ñooñ nag ubbi liggéey bi ni ko sëñ Youssou waxee démb dafa yaatu. Ku mën a am baas indil, ku mën a am ay toogu indil, ku mën a am luñ xewlu, ndax bi sëñ bi waxee loolu da caa joxañ ay waañ te ku ne xam ne bernde ci la bokk. Waaye fi nga daaneelee ni sëñ Touba mooy ni ko sëñ Busra waxee bu jafee la ko sëñ Ibrahima Diop almasar waxoon ne ko bu gaa ñi tiitee sax yaay seen rawukaay. Akrim bihi min imamin muhtadin alimin mal jalan ibadi wa man jaahum min al fitani. Léegi sëñ Gana, tey rawukaay gi sëñ Tuubaa daf ne am daahuhu xaada lana salaaha wal am na wa tawfiqa wal falaaha. Tey bu ko sëñ Muntaxaa wootee, contexte bi nan lañ ko war a déggee?
Waaw, xam nga sëriñ bi nee naa la léegi léppam ci biir am daa xam yi la ko amee. Cheikh Ibrahima Diop moom moo wax da ko junj, wax ne képp kuy sàkk ak jub, yoon wa ngay jaar ngir jub mooy sëñ Tuubaa.
Yoon wa ngay jaar.
Waaw, képp kuy sàkku ak tab, géej gëdul jeex mooy sëñ Tuubaa. Daal na mooy koo xam ne nag boo ko bëggee xam mooy gaynde guy ba ngéer muy Sëriñ Tuubaa, yàlla ma aare moo ko aar. Mu ne kon bul jéem a wut koo koy gam-gam leel, noo war a def sàkkul ci moom ngërëmul yàlla. Kon la nga cay déggee mooy noonu mu dee ne ab muccukaay doon ab rawwaay ci képp ku daw jëm si ci moom, moo ko jëkk a waxal boppam. Faaza muridun qaadahu llahu ila taalluqin biya wa yaxza bi lillah. Murid bi yàlla womat ba indi ko ci man am na muur mu rëy. Xam nga bëgg li muy neex neex, bëgg loo xam, bëgg loo am, wut ko fa mu nekk nga am ko fa ko tax. Cheikh Mamadou Fadal mu baax ma dafa ma sa xëy si sëñ Tuubaa ne ko donga yéem a yónni ci yow ak cant. Murid yëpp ngi lay gërëm di la sant ngir yow mënoon ngaa ñëw ba dem ñu door a ñëw.
Mënoon ngaa ñëw ba noppi ñu bañ a nangu. Mënoon nañoo ñëw it fekk nga ñëw ba dem.
Waaw.
Sëñ bi nag waaye cant gi lépp am na lu ko dàq. Mooy mën ngaa bëgg nit, waaye la ca dàq mooy mu xam fa mu jëm, xam fa mu leen jëme. Man nag Mouhamadul Fadal neel dongo yi damaa xam fi ma jëm ba noppi xam fi ma leen jëme. Moo tax benn responsabilité bu muy daw amut. Xanaa luñ ko waxal, waaye lu mu waxal boppam lu nekk nam ko war a waxee noonu la koy waxee ci melo. Tagg yim tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam, nga xam ne ci la sëñ bi wax ne nañ ciy ñëw. Ba mu nekkee ca àll ba di wéet, kenn du ne jeeseem ja, kenn du ne nangamam ya. Nee na laa doon faja laa bëgg a nekkoon ca ñoom, mooy sama ndeyjoor bi rek di sama xalima yi. Nga xam ne jeesi jun bocc boobu moo ko rawoon. Waaye nag falaax yi rajawtul yawma min xaalixil wara bi jaahi alladi am daaxuhu xat-xada sayfi. Nga xam ne sama texe yëpp maa ngi ko yaakaare ci daraje yi rasulullahi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne tagg yi ma ko tagg mooy sama jeesi yi, du bu dul jeesi yi xare it jeesi yitte ju taxaw ju ne man ko dog. Ndax ginnaaw Sëñ Musaa Ka ne balaa la fa xew ci pays arsh ci baatin ñi di soog daam te mooy jeesi boromam. Kon mën naa bañ a doon jeesi jële, waaye jeesi yi dog lépp lu ñu war a dog la. Bu xare jotee mu mën a xare, bu dog jotee mu mën a dog. Loola nee na maa ngi ko yaakaare ci am daax yi ma taggee rasulullahi sallallahu alayhi wasallam. Tagg yooyu mu ko doon tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ne lala dal ci alquran ci qiraatu kanzi wa jaahi wa izzati uniltu biha kawni la dallahi sa sidqi, ci qiraatuha googe la ko amee.
kanzi
Defe naa bindkat boobu waxoon na ne kon bu dee xaside yi moom it xam lu muy jur, qiraatuha majjun wa nuurun wa rifatun wa jalbu mun a daarayni ni'ma zawaidu. Kon ndeke tedd nga la ca jàng ko, leer la, bijji aw yiw la, mooy yóbbal bi gën nit ki mën koo yóbbaloo. Waaye ndeke te kat la loola di bari bari ak la muy jëf-jëf, seytaane mi dàq yàq am daax yii mu tagg mooy dàq seytaane. Zintu makatiba taduuru abada mubkiyatan man rabbahu lam yaabuda haraba min shi'ri iblisul marid wa bi qasaidi yahtadi l murid. Yahtadi l murid wa bi qasaidi haraba min shi'ri iblisul marid. Moo tax Serigne Saliou daana wax ne buñ koy yëkkati ñu koy yëkkati fa kaddu ñu koy yëkkati toll, iblis du fa agsi. Moo tax iblis ciw xel la dëkk, ndax fu ne ña ngi fay tàntal sëriñ beeg rajo yi jol moom. Kon sintu makatiba taduru abada mubkiyatan man rabbahu lam yaabuda. Seytaane daw na sori min shi'ri ci sama tagg yi, wa bi xasaayid yi ci sama xasaayid yi yahtadil murid. Ca la murid bay jube, ca la murid bay gindikoo, ca la murid bay jaare.
Dëgg la.
Kon loolu dañuy won ne li waaye di wut lépp bëgg koo am da caa daje. Loolu nag yitte la laaj. Doon rek sëñ bi woote na bisub xasida, nga ne xëyee naa dëkk sàngam wala gonte naa béréb sàngam wala yeewoo naa Tuuba, dem jumaa ja au lieu ko nga jëfe nit ñi fas yéene koo seetaan, jàpp ne fu ne war nga faa sinep baa nga foto fa, di wut koo lëngool ak sëñ diw ñëw na daa jàng si woon naa foto moom souvenir la. Sëñ bi wuutewul loolu, waxut nañ daje ci jumaa ja ngir foto wante ak lëngantee ko wut loo filmé. Am na ñu ko war foo toog dana la fekk, ndax lii ay yitte lañ ko def. Bu dee loo bëgg a seetaan la rek, am na sëñ bi ñu waajal kuréel yoo xam ne yow loo bëgg a seet boo toogee ci sa téléphone boobee da nga toog ba yàgg na dégg tong joo xam ne lam la yoon mooy la xew fa Tuubaa ñëw na. Kon yow woowuñu la ngir nga ñëw di wër koo photo ak koo sinap. Lan la la wooyee mooy mën a la jàng-jàng, mënoo jàng del jubante daal di muridi tey wut laltaay yi joxe, tey wane doxiinu teggin ak teey. Du loo xam ne dañuy daw di wëri jumaa ka riire ko yuuxoo ko jërëjëf Serigne Touba, sëñ bi jàng la woote. Lu ca waay def sa xalaatu bopp waaye bokkut ak li mu wax. Na xasida yi jolli ca kaw, ñay durus di durus, ñay bernde bernde. Heure lu wóor kenn di wëri jumaa di yuuxoo ak Sëñ Touba moom fii, loolu waxu ko, jàng lu la wax. Kon lim la sant da nga koy leneen loo def sa yëfi bopp waaye li la dig.
Dëgg la, jërëjëf sëñ Gana.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.